Kaolack dans un gala organisé par Aziz Ndiaye. Donc loolu tamit nekk loo xam ne am na solo. Waaye xam ngeen ne sunu invité di Ibou Ndiaye, bu leen neexee ngeen ne Ibou Ndiaye, bu leen neexee ngeen ne Obali, bu leen neexee ngeen ne l'enfant chéri de Diofior, bu leen neexee ngeen ne ki nga xam ne si 2024 2025 bi ci wàllu làmbi làmb bu am àndul ak dóor, quatre sorties la defagum at am quatre ndam, maanaam yi mu takk ngéem yëpp vraiment de Yàlla da ko jàppale di dimbali ko ba mu jël ko. Loolu nag c'est pas évident, loolu dafa am lu muy wone. Waaye loolu li muy neex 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 yëpp, dañuy di gars yi bëgg mooy supporter rek fan si mooy na takk ngembam dugg si làmbi dóor bii. Combat yi bëri nañ, waa Alburax rakkaaju nañu fan yi ñee. Nee naa, wax naa ko sànq, nee naa jël nañu Doudou Sané, jël nañu ordinateur, waaye ñoom Obali ngi fi te dañoo war a bëre te adversaire nag moom mënta ñàkk. Waaw, faw loolu ñu dem poñe Baye Ndiaye tey moo wutal ki nga xam ne mooy Obali combat. Waaye laata loolu mën nañ ko jox mu daal di nuyoo mbër.
Waaw, grand bu ziar naa leen bu baax, di jégalu nag si tardement bi quoi. Dañ demoon entraînement rek xaw a kii. Waaw, di ko nuyu bu baax. Magami Samba. Waaw, di nuyu Babacar, di nuyu coach. Waaw, di jégalu bu baax a baax.
Macha Allah. Donc fi ñuy duggee ak yow mooy fi ñu fekk ñu kii mooy combat yi taxaw démb, Alburax taxawal ko diggante Doudou Sané ak Serigne Ndiaye de. Boobu combat noo gisee?
Waaw, combat boobu ni ko gars yi gisee lañ ko gisee démb rek. Muy combat bu neex. Vraiment muy combat boo xamante ne moom combat jànq la. Genre combat yooyu nag moo tax ñu naan combat. Parce que ñaari mbër yi nekk seen dayoo toog na foofu. Loo leen fay jar na ko. Parce que combat boobu tey Doudou Sané tey boo ko joxoon benn pas wala Serigne Ndiaye nga jox ko benn grand frère, day ñëw rek daan ko. Du taxaw ak moom. Waaw, ñëpp dañuy xam ne Serigne Ndiaye day daan, mais ñoom ñaar seen combat bi 50-50 la.
50-50 la.
Waaw, combat bu neex la, di nga ñaanal wér ak jàmm, ba ñu remplir seen contrat rek.
Mais dégg nga Serigne Ndiaye naan ko maa la mën doo daan naa la 15 fois sax la ko wax. Kooku ne ko non non, 15 fois moom Reug Reug moo leen ko daan yéen. Waaye man 4 4 4 nga ma am ak xaw ma ay nul. Maanaam daal moo ko ëppale lim ko daan, daanaka sax Serigne Ndiaye mosu ko daan. Mais est-ce que jàpp nga ne loolu bo loolu ci mbapat ak bëre door, est-ce que amul différence tuuti?
Non, am na différence de.
Am na différence.
Waaw, am na différence parce que mbapat ak bëre dóor. Bëre dóor gi tax mu doy waar mooy ku nekk da ngay waaji. Waaji ak say mboq. Dugg foo xam. Ba pare di nga mun a entraîner bu baax. Di nga mun a xam tamit mbër mi bu muy indi bu jour ba pied bi muy teg. Loxo bi gën a fort si loxoom yi. Yooyu noonu yëpp, calcul yooyu yëpp moo tax bokkut. Waaw, moo tax bu mu xeeb combat bi. Waaw, bu ko xeebee rek, Serigne Ndiaye bu xeebee combat bi rek muy xeeb musibaam. Waaw, kon muy Serigne Ndiaye muy Doudou Sané, ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk da ngaa war a bu combat bi mooy combat bi nga xamante ne si ngay fëgee buntu VIP yi. Dugg seen biir. Rajaxe leen, bëreeg ñoom force. Waaw, moo tax ñoom ñaar combat bi moom ku si nekk bu yeboo mu teg si baxanam. Si ñoom ñaar ñëpp.
Si ñoom ñaar ñëpp
Waaw, surtout tamit côté entraînement.
Côté entraînement.
Waaw, ñu bañ a jël tamit affaire yi focus ko si mystique kese. Parce que mun nga ñëw ba si jour ba say mystique réer la. Waaw, ñoom ñaar ñëpp nañ entraîner bu baax a baax. Doon ay athlète mun a ñëw, comprendre nga. Waaw, affronter ku nekk affronter moromam. Mais boo bëggee jël combat bi def 80% yi wala 70% yi def ko mystique rek, mun nga ñëw ba jour ba am gu nga bett. Parce que léegi benn mbër bàyyeetu boppam.
Effectivement.
Waaw, mbër mu nekk tey, même boo nekkee boy town nekk olof dugg si làmb sax, di nga fexe dénk sa bopp ay séeréer, ay nit yoo xamante ne dinañ leen ne jaaral fii, jaaral fii, jaaral fii. Waaw.
Macha Allah, mu mel ni tey tamit ordinateur ak Ndiaga Dollé war na taxaw. Boobu combat tam noo gisee?
Waaw, combat boobu tamit moom dara dàqu ko. Waaw, ordi moom. Vraiment moom tamit dafa war a wone boppam si côté bëre dóor bi quoi. Parce que ñun ñoo yem rek, amatuñu lu ñuy prouver si lutte simple. Da ngay dem ba benn instant sax léegi boo ngem boo dem si lutte simple. Yee, da ngay rus.
Da ngay rus.
Waaw, du dara nag parce que ñi fa nekk say morom ngañ, mais da ngay xam ne voilà quoi, samay morom ñu ngi may raw si beneen côté. Waaw, kon amatoo looy prouver si lutte simple. Combat boobu tamit nekk combat boo am te tamit moom vraiment. Waaw, dafa neex parce que démb rek Ousin mu ngi ma doon woo di ma wax waxu Ndiaga Dollé, nee na da ngaa bëgg.
Ah.
Waaw, démb Ousin.
Ousin benn.
Ousin production.
Ah.
Waaw, nee na ma Ndiaga Dollé nee na, waaw, nee na pare na pour bëre ak yow. Ay jara deux bu géej waaye xaw ma ak saa bokkal tamit woo na ko ne ko nañ ma jox Obali li mu nekk si tege yi di wax.
Ah bon, saa bokkal bi nekk ci Eumeu Waaw.
Sène. Nekk si Eumeu Sène. Waaw, ma ne ko nag booy tee ngaa def ndànk rek. Yow sa grand frère sax mënumaa daan.
Waaw, déet waay.
Papaam nga xaw ma grand ba.
Waaw.
Tee ngaa Tee ngaa def ndànk rek.
moom Eumeu Sène. Waaw.
Waaw. Waaw, mu ne moom daf ma soxla, ma ne leen waa baax na.
Mais ça c'est déjà une bonne nouvelle que mu am ñu pare pour bëri yow, loolu lu baax na parce que yow Su ma juumul, toog nga fi bureau Baye tamit muy woote pour adversaire, mais daanaka ku mu woo rek nga.
Waaw, jam ceeri instant boobu noonu moog général bëreegu ñu ne ko Ibou Ndiaye ak kii nu mu tudd, Ibou Ndiaye ak général Malika.
Waaw.
Mu ne noonu nañ ko jox bu gën a nooy, pour moom général moo gën a nooy jam ceeri. Ma ne ko mënoon nga maa jël na, parce que man dóoraguma fi kenn mu daanu.
Waaw.
Te du ma xeex, man damay ñëw jàpp nga rek Yow mun nga dóor.
Damay ñëw jàpp la daan.
Affaire yooyu noonu mu ne noonu nañ ko tànn bu gën a nooy. Mu dem nag, gis nga li mu jógee si G. Mais ñoom ñëpp baax na, ku ñëw rek.
Ku ñëw rek baax na. Yow amoo choix. Yow Bu bëre nga bëgg.
Aw ma choix. Man bëre laa.
Da nga toll ci xale, doon xale, am sa doole car macha Allah. Di kii, donc ku ñëw rek baax na. Kon nag defe naa bàyyi bu fekkee ne xawoon na dëgër, ah kon léegi am nañu wëree seen bopp. Kon Baye Ibou Ndiaye
Baye kay war na ko mun a signé waaga comme ordinateur mu ngi ñëw kay. Ak Njaga.
Waaw.
Waaw, na ma ci boole waaga.
Na la ci boole mu woo gars yi balaa ngay pare émission.
Waaw, jox ma blouson ma sol rek.
Nga sol ko de.
Waaw, ñu signé combat yi, affaire yi dem.
Loolu war na mën a nekk. Nga waaye xam nga ne bu ñu ñëwee ci weekend bi, li ci war a xew ci ay làmb samedi bi ci wàllu dóor, kii di mu Modou Baye Fall moom mooy tëgg suba samedi diggante arène nationale, diggante Kaw Gourdin ak Bécaye. Waaye dimanche bi ku ne xam na ko, Alburax mooy ñëw, Gris Bordeaux ak Zarko ak yeneen combat yi si aju yëpp ak face to face yi fa nar a xew yëpp. Su ñëwee ci lutte sans frappe, gaal gi dimanche, Maurice Diouf bu Jilas moo fay teg 2 500 000 au terrain gaal gi. Fi nga xam ne moom mooy Londior tamit ñu fa teg 15 nag, samedi lay am ba léegi suba 15 nag, ñaari catégorie, juróomi nag pour tànk yi, 10 nag pour li nga xam ne moom mooy poids lourd yi. Waaye boobu sëñ Babacar dafa am condition bu ci kii organisé teg, nee na balance bi, xam naa war nga ko yëg ndax yow da ngay suivre ak sax, nee na balance bi buñ ko naree imposé ji, jënd na ay nagam, wut na léppam lépp, waaye bu su naree am balance bi moom du tëgg làmb. Coowu balance bi noo ko jàngate fan yi?
Waaw, balaa may ñëw ci loolu damay nuyu Ibou Ndiaye ah.
Waaw.
Ñaanal jàmm bu baax. Mu nekk tamit xale nekk ci làmb. Ñu yàgg ko fekk ci lutte simple. Di ko reporter. Mu bokk ci mbër yi nga xam ne man dañ may waxloo. Waaw, daf may waxloo. Yaakaar naa ne Waaw, non, parce que xam nga un reporter.
day yëngal quoi. Waaw.
Da ngay bëgg, waaw.
Koo xam ne bu ñëwee rek.
Mbër, waaw, mbër day soo.
Waaw.
Mbër day yëngu te moom Yàlla daf def ci moom loolu.
Waaw, yëngalkat.
Non, Ibou Ndiaye day yëngu.
Day yëngu.
Bu ñëwee ci làmb.
Day yëngu yëngal.
Non, day yëngu di yëngal.
Day yëngu di yëngal.
Yaakaar naa ne kere bi ma koy reporté fii, kere final bi ko Zambala di daan.
Waaw.
Te demi final mu daan Franc. Non, man reportage boobu sax damay toogaat di ko dégluwaat.
Di ko xoolaat.
Laay lay la des fois nit yónnee ma ko.
Waaw.
Mais loolu li la koy defloo, mbër mi la.
Dëgg la.
Et puis mu pare, ma toppaat ko. Bi mu ko daanee ma topp ko. Muy wax di dem. Ñii di yuuxu fii, ñii di tàccu, ñii di ko yuuxu. Xam nga, mu nekk mbër moo xam ne daal genre mbër yi bu ñu manqué lutte simple rek dafay maanaam dina métti ci lutte simple trop.
Metti, waaw.
Wallahi la sim, parce que li lutte simple dafa soxla Engouement quoi, dafa soxla.
Animateur. Animation dafa bokk ci làmb.
Maanaam public bi ak mbër yi dañuy defante nii. Dañuy jonjoo.
Kii di ñoom Obali.
Waaw.
Ñoom Cheikh Tidiane Niang.
Ñoom Cheikh Tidiane Niang, ah.
Ñoom Mbalka Mak.
Xoolal Reug Reug. Mbalka Mak.
Maanaam yëngalkat yi. Yooyu làmb def ko.
Waaw, mbër yooyu nga xam ne Du ñu taxaw. Papis Général wax na ma ko, Nee na ma Papis nee na ma da li mu mënta concevoir mooy mbëru simple ñëw ci li simple di dox.
Njombor. Waaw.
Mu ne loolu ma man ma warta ne.
Waxtaan.
Te ñii loolu dalu leen, ay Ibou Ndiaye Obali yi, ay Cheikh Tidiane Niang.
Waaw, ñoom Reug Reug, ñoom Mbalka Maak.
Xoolal Reug Reug. Ah.
Ñoom woy xale yi vraiment dañuy yëngal ba Effectivement.
des fois yëngu ba nga waaw mooy loolu. Muy mbër moo xam ne daal vraiment comme li mu wax rek. Mais nag lu mënta xew, yow del dem di bëri di jëlan, parce que xaalis lañ fay teg wala ay nag. Baye Ndiaye, lu mën a xew dina la wutal adversaire moom, ndax nag di nga bëree wala ñu tëggal mbër yi góor mokk leen. Ah, nañ la jël nga bëree ak ñoom. Say morom lañ, say nawle lañu. Te wane nga ko, macha Allah. Muy moom tamit doomi Jof yor.
Waaw.
Du mën a ñàkk muy nuyu waa Jof yor yëpp. Mais comme li nga ma laaj léegi ci wàllu pesage boobu ak yooyu.
Oui, la balance.
Ak lu mën a xew daal, dama naan tey ki nga xam ne mooy président Malick Ngom, ñu dégg ko lam, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Di ko ñaanal ndam ci mission bi encore une fois. Nekk na koo xam ne nii tey mën nañ ne moom doomi làmba la. Ñu baal ma ci kàddu bi. Mais bu ma ko waxee noonu, ça veut dire que.
Waxin la quoi.
Waaw, waxin la. Moom léppam làmb la. Parce que yaakaar naa ne mu nga dëkk bu ñuy wax boof.
Waaw.
Boof du jaxaw siin la nekk.
Ah kañ.
Kon yaakaar naa ne moom léppam làmb la. Mu yàgg ci làmb en tant que xale. Ba muy jàng école ak Nii naa ba xëy tey nekk ci arbitre ba àddina xàmmee ko ci. Mu nekk ci arbitre boo xam ne dem na ba international. Ba tey waa làmb dem ba ñi ci ëpp ca majorité ba wóolu ko ne nañ ko jox làmb. État dégg loolu, yëkkati làmb dénk ko. Mu yàgg ma yàgg ko fekk tamit ci ay géew yu làmb. Li simple ak jaxasoo dar faa am. Malick jël micro bi bu waxee, ñëpp rus ko, déggal ko, bàyyi. Ku ci naroon def dara sa da ngay bàyyi. Kon nag problème bi pour man, yaakaar naa ne Malick Ngom rek war na ko mën a régler moom en tant que président CNG. Pour man loolu laa gëm quoi.
Loolu nga gëm.
Parce que tamit lamb simple lu koy yàq, ñun sooyte wuñ ko. Parce que lamb simple fa la ñuy mën a amee Ibou Ndiaye, fa la ñuy amee Doudou Sané, fa la ñuy amee Serigne Ndiaye, fa la ñuy amee Reug Reug, fa la ñuy amee Franc. Yaa ngi dégg? Fa la ñuy amee Cheikh Tidiane Niang.
Ordinateur.
Ani ordinateur Mamadou Faye. Kon yaakaar naa Boobu làmb moom, encore une fois dañu xool la cay jaadu, ñu def ko.
Xale yëpp.
Mbir tamit damay bëgg lu muy mënti doon, buñ koy def rek nañ ko teg ci aw yoon. Waaye tamit du ma def lii itam ngir lan, ngir yow sa yow lu la neex, yow sa Sa propre intérêt.
Yow yaa teg.
Loolu tamit bu ñu ko def.
Buñ ko def.
Lépp ñëpp lu ne ku ne da caa ne. Su ko rogee nag dañ koy bokk. Xool la ca gën ñu def ko pour que bu juree dara ku ne am ca sa cër mën caa jariñu.
Macha Allah.